Lijjanti la ñoom Bougane ak ñoom seen doon def ak ñoom Bart. Jëlu fa parole benn yoon. Ayib dafay la yónni kooku wax fa ay wax yu rëy. Donc ba tey Oussou mi ngi ci, je crois, logique am ne Sénégal amul problème politique, problème économique la am, loola jaroon na dialogue. Waaye mu bëggoon ñu taxaw tuuti bala ñu dugg ci point d'achoppement yeeg yooyu, mooy quand même les profits ña fa teew finalement, parce que xam nga avant ñu dem ñu bëri doon na yëglu. Mais am na ñoo xam ne yëgluwuñu, ñu gis leen fa. Te ñu gis na kanam yi ñëpp, defe naa ñi fa gën a ràññeeku mooy waa APR. Waa APR ñoo xam ne bu weesoo Amadou Ba nga xam ne bokkatu fa, ak li ko Ousmane Sonko yàq yëpp ci digg dëkk bi. Mu dem, terewul ma ngay bisu wanteeg moom ñoomin seen. Mais un Abdoulaye Daouda Diallo nga xam ne yi fi xew yëpp xew fi. Ñu accusé ko, mu ñu boole ko ci ñi usu accusé ne falsification de chiffres. Mu ni pat. Toog na ak fi mu jaar ak Macky Sall, ne ko bëggoon na fi nekk candidat, nekkoon na fi candidat jàkkaarloo Amadou Ba, finalement ñu tànn Amadou Ba. Ba moomu demoon sax ñu ragaloon sax scission ba mu naan ay APR authentique ak ñoom seen. Mais ba Macky Sall daano ba tey patt la def. Pape Malick Ndour dégg nañ ko muy wax naan Abdoulaye Daouda Diallo ñëwatul sax ci seen réunion. Donc dem na toog daal ne dañ ko invité en tant que chef de kii. Ñu gis un Abdoulaye Diouf Sarr nga xam ne ministre de la santé. Moom itamit dès les premières heures de la chute du régime de Macky Sall ca la créé partem, dem taxawee ne genn swet. Abdoulaye Diouf Sarr kaawam tamit nekk cas bu singulier, ndaxte moo fi nekk ministre de la santé, ñu jàpp fi boobu ba léegi ñu bari ci fond force Covid, moom kenn mësu koo convoqué, kenn mësu koo def dara, ma nga fa. Un Mactar Ba nga xam ne defe naa ba ni Macky Sall di daanoo, su ma juumalee moo nekkoon ministre chef de cabinet Macky Sall, ma nga fa. Ablaye sa kii Seydou Sow nag moo ca moo jogati mbir ma, ndax dafa dem toog ci télé di révéler yoo xam ne sax wax dëgg fa Yàlla, révéler yoo xamante ni nii nag révélé yàq, révélation de yàq la ak révélation koo xamante nii un éternel transhumant koo xam ne mi ngi waajal yoonoom pour génn ci APR, dem ci di xaar ku ko yónni, ak tamit ragal aussi certainement ñi ko woo. Donc gis nga tamit ci diggante bi waa APR def nañu seen réunion ba xam ñu bëri comme man maa ngi doon ragal ñu dàq ñooñu, ndax dama ne ñooñu bu APR defaatoon beneen erreur dàq ñooña, may leen lu ñu bëgg, ndax ñoom dàq nañ seen bopp ba pare, waaye dañu seetaan dàq ci ndaje. Heureusement ba kenn dàqule nag ku mel ne Ablaye Sow nga xam ne saa bu xëy soo mi ngi tey kurus di ñaan Yàlla, Yàlla na ko APR dàq ba mu dem dugg ji ci Pastef. Donc mais père, noo gisee surtout Macky Sall ak ña ma gënoon a wóolu yow mii, père, yow dañ laa dàq APR exclusivement, uniquement parce que da nga ne Macky Sall mënut a def troisième mandat. Finalement Yàlla jox la dëgg, defu ko. Ñu dàq la te terewul fa nga nekkoon démb ba tey yaa nga fa. Mooy foo gis lu Macky Sall lu mu def loo xam ne defuwul, nga toog wax ko. Bu defee loo xamante ne nii defu na wala nangam, kenn mësu nga yàq lennam, te pourtant yaa ci gën a. Donc boo xoolee tey ji gis ñii taxawaay ñi nga xam ne yow tu n'as jamais eu autant d'honneur ci APR que ces gens-là, te gis nga ko à la première heure ñoo demee ni. Donc père, foofu rek déjà ci forme bi bala ñoo ñëw ci forme.
Xam nga dialogue bi, pour man ay surtout ñetti jàngat la jàngat. Bu njëkk ba mooy un, ki war a ki woote jotaay dialogue war ko woon woote. Deux, am na ñoo xam ne nag am nañ sañ-sañu wujji, danaa ci ñëw, ñoo xam ne war nañu mën a wujji ci dialogue bi ak ñoo xam ne waruñu woon a wujji.
Dëgg.
Kon ñooñu lay mujjee. Muy ñi wërta wujji te dem ci dialogue bi. Dama jàpp ne képp koo xam ne da nga nekkoon nag Macky Sall ci nguuram, de 2021 ba le 2 avril 2024, bu la nit ku Pastef, nguuru Pastef woo ci dialogue, waruloo dem.
Ndax lan?
Parce que ñoom fen bu ne waa Pastef fenal nañ leen ko. Yàq der bu ne yàq nañ ko seenub der. Sos bu ne sosal nañ leen ko. Fitna ju ne teg nañ ko réew mi. Ma jàpp ne ñooñu bu ñu leen woo ci dialogue, waruñoo dem.
Dëgg la.
Parce que li Pastef def ci lu bon ci réew mi, def leen ko. Ñoom war nañoo xam ne Pastef Bu leen woo dialogue, gëmu ko. Bi des mooy day am loo xam ne dañ ko war a moytu seen bopp, mooy que même bu ñuy tàggoo, ñoom la leen war a tàggale warul jóge ci waa Pastef. Mën nañoo tàggoo nag, mën nañu xuloo parce que mën nañu am divergence, mais quant à def loo xam ne la ko waral mooy ndëgg sërëf gu leen Pastef la lalal, ñu jaar ca bay tàggoo. Je crois que lu mel noonu war nañ ko weesu. Bi des mooy ci bi Pastef di wut nguur, da ko wuti wuti mu mitti. Ay alalu réew mi yàqu fi, ay alalu doxandéem, ay nit faatu fi. Ma jàpp ne nit ñu mel noonu, buñ demee bañ jox leen réew mi, yow buñ la woo dialogue waroo wujji. Maintenant nag, ndax ñi wujji dañ leen war a dàqul de mooy waruñu xam nga tax aussi. Mooy wujj dialogue ak waa Pastef, Macky Sall moo leen ci jiitu. Ndax moom moo dialogue ñoom ñi ngi ci kaso bi, amnistie leen, seq ak ñoom i teraanga, jàppale leen bañ falu. Kon wax dëgg Yàlla, bu amee ku ñu war a dàq ci dialogue waa Pastef, je crois que Macky Sall la ñu war a jëkk a dàq. Ginnaaw dàquñu ko ba léegi nag.
Dëgg la.
Gëwuma ne ñi nga xam ne ñoo dem war nañ leen jox bi des tam lay yi ñuy lay, man gëwuma ko.
Waaw, muy lan naa ay.
Lay too daan mooy dama nekk maire, dañ maa woo. Non, c'est ça, c'est des explications qui ne tiennent pas la route. Wala même boo ko dee def, nga bind ko.
Mu leer.
Def communiqué en je suis convoqué, je suis invité au dialogue par le président de la République en tant que maire. Ñi nga bokkal parti aussi da nga leen ko war a wax. Parce que boo nekkee maire ñoo tax.
Dëgg la, dëgg la.
C'est-à-dire ku ci nekk maire ci ñoom ñooñu, c'est parce que jamono bi ñuy nekk candidat, Benno Bokk Yaakaar moo porté woon sa candidat. Ay militant Benno Bokk Yaakaar wala sympathisant ñoo la woteel. Kon sooy dem ci dialogue bu waa Pastef di woote ngir maire gi nga doon, war nga ko wax sa parti. War nga ko wax aussi population yi la woteeloon. Gisuma ci ñoom koo xam ne Def na ko, gisuma ko.
Def nga loola.
Boo amee da gisuma bi des mooy aussi jàpp naa ne bu fekkee la booy lay booy wutalul lay dem, war ngaa moyu ay secret de délibération sa diggante ak ki yor parti bi.
Merci.
Nga di ko wax parce que lu mel noonu, yow da nga yaakaar ne xëy na da nga koy def dana la jëriñ dara, mais à la limite yow da lay wàññi. Parce que day tax Sénégalais yi xeeb la, jëppi la.
Mooy da Ablaye Sow dëgg.
Waaw, parce que quand même koo xam ne yow bëkk démb rek yaa toog ne Macky Sall bu leen bu jógee ci réew mi, bu ma nee toogal ma toog, bu la ma taxawal ma taxaw. Nga dem a dem ba tey jii naan li mu def d'accord ma ci ak moom. Surtout di ko wax publiquement, je crois que véritablement c'est pas le moment. C'est pas le moment. Maintenant nag, ba li may wax toujours ñi gis nga Aïssatou, ci boobu li ma jàpp mooy ñi nga xam ne dañoo war a def dialogue seen bopp, mooy ñi nga xam dañuy bokk ci njabootu Abdoulaye Wade. Man damaa jàpp ne ñoom dañoo war a seenu dialogue, la dialogue libéral wala les assises libérales. Loolu la ñu war a def. Man personnellement, bi ma mujjee gisante ak président Abdoulaye Wade 2016, il était favorable que mu am les retrouvailles de la famille libérale, y compris le PDS, ñoom ñëpp, ak Idriss Seck. Et il m'avait dit à l'époque que moom li ko ci war waru ci Macky, waru ci Idriss Seck. Maintenant ma jàpp ne pour l'intérêt du Sénégal, cette famille-là doit tout faire pour se regrouper. Maintenant bu ñu gis bu ñu dajaloo itam nag, bilan Ablaye Wade ak bilan Macky Sall du programme. Il faut que ñu indi beneen programme de proposition de type libéral, parce que man li ma gëm, la seule alternative au libéralisme qui est au populisme, c'est le libéralisme. Or seen jaar-jaaru groupe famille boobu ak nam tori war na leen a mën a permettre ñu proposer Sénégal beneen gisin, beneen yorin. Je crois que tey ñoom, au lieu ñuy wujji dialogue Diomaye, li ñu war a def mooy organiser seen dialogue bopp. Maintenant bon, li may jàppit nag ne même am ñi wujji warul nekk aucune condition pour que le front national le front de résistance tas. Parce que xam nga lu tax aussi front bi du maanaam c'est une unité d'action. Unité d'action nag, ña ca bokk dañu leen war a bàyyi seen liberté. Maintenant nag, dans l'histoire du Sénégal, j'ai remarqué que à chaque fois que dialogue am entre pouvoir bi ak opposition bi, day yàq opposition bi. Loolu nag jàpp naa ne xëy na peut-être manque de maturité de la classe politique Sénégal la, parce que ça n'a rien à voir. Maintenant kon ñi ma jàpp ne waruñu woon dem mooy ñi waa APR. Ñi ma jàpp ñi waruñu woon dem mooy waa Benno Bokk Yaakaar. Maintenant ci ba ñu waru dem nag, ci biir Benno Bokk Yaakaar bi, jàpp naa ne ñi nga xam dañoo bokk ci famille libérale war nañoo wut ay ndaje seen biir, seet ba xam naka la ñu war a àndee, parce que man dama gëm ne bis bu am bloc amee bloc libéral bu solide, à côté mu am un bloc socialiste, mooy njabootu Senghor. Loolu bokk na ci li mën a musal Sénégal ci populisme. Parce que en réalité, boo xoolee l'ascension de Ousmane Sonko, la ko gën a indi mooy les partis classiques, les familles politiques classiques dañu affaissé wu, mu am un vide.
Il a occupé le vide et voilà le résultat bi mu nu indil: ay mbooloo mu faatu, ay alal ju yàqu, ñu jël réew mi, xamuñu fu ñu teg seen tànk. Or je crois que lu mel noonu du lu baax ci Sénégal. Donc ñi war ta dem kon, wax naa ko sànq, mooy surtout waa Benno Bokk Yaakaar, waruñu woon dem ca ndaje ma, quel que soit lay yi ñuy lay. Ñi nga xam ne nag waroon nañoo mën a wujji te du nekk benn coono mooy ñi àndoon ak Pastef.
Dëgg la, moo gën a leer.
Depuis le Front national de résistance jusqu'à Diomaye président, ñi nga xam ne àndoon nañu Pastef bi muy taal réew moom, bu leen woo dañoo war a wujji. Loolu man amu ci benn problème.
Dëgg la.
Maintenant dama wax ne ñi woote te waruñoo woote mooy waa Pastef, parce que xam nga nag kenn ku ne dégg na Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, baat yu bon yiñ teg ci dialogue. Musuñu leen a woo ci dialogue ba ñu wujji. Jàpp nañ ne dialogue ay naxaate la. Ma jàpp ne ku mel noonu bu ñëwee naan damay maintenir dialogue parce que dafa bokk ci calendrier républicain, ay naxaate la. C'est que en gros am na ñoom lu wax Pastef bëgg ci biir dialogue bi te waxuñu ko. Loolu nag ko ko wax mooy Sidy Alpha Ndiaye, le conseil juridique du président de la République. Moo ne dañoo bëgg a suppar ñu constitution bi pour wàññi dooley Diomaye jox ko Sonko. Loolu moom moo ko wax. Maintenant ah, maa ngi déglu, parce que crainte bi may am mooy waa Pastef mën nañoo proposer lu mel noonu. Mu nekk loo xam ne dañ naan d'accorduñ ci, waaye liñ d'accord ak liñ d'accord nañ jël lépp jox président de la République. Te man jàpp naa ne bu ñu ko defee, Diomaye moom dana defal waa Pastef li ñu bëgg, mooy wàññi dooleem jox ko Ousmane Sonko, parce que bi muy door a toog rek am na nit ñu mu laaj naka la mën a feex ba jël ay ba yokk doole premier ministre. Kon jàpp naa ne ci loolu la mën a. Maintenant moom nag su fekkee daa jàpp ne mëtul président de la République, mënta nekk président de la République.
Mu démissionné rek.
Daa waa Pastef jàpp ne mëtul président de la République, mënta nekk président de la République, mais de grâce na démissionné, ñu organiser présidentielle anticipée. Su ko defee Sénégal am jàmm. Kon maanaam kon moom mi ko li ma gëm mooy waru ko woon wote bi seen mooy liñ ci lax rax nag bi am na leen luñ.